Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal ci ànd bi ak kóolute gi nga xam ne ni am ngeen ko ci groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba, UCAB FM, UCAB TV. Tey ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabir, ci bés bi nga xam ne at mu jot ca jamonoy Cheikh Mamadou Mourtada ak léegi, ndax moo ko initié woon, sos daayira boo xam ne dafa lëkkale mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekkee di jàng ci Institut Al Azhar. Te it nag mbokk yi, xeet yëpp ngi ci biir Institut Al Azhar, tarix yëpp ngi ci biir Institut Al Azhar. Serigne Mouhamadou Mourtada, yal nañu ko Yàlla fayal, boole leen ci benn daayira, tudde leen daayira Ansaru Diin Al Islam. Daayira boobu nag mbokk yi, chaque le premier mai rendez-vous lañ daan am ak góor Yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké fii ci Ndaam, nga xam ne fii la lépp sosoo. Sëriñ bi dajeeg ñoom, saafonteeg ñoom, fépp fu Institut Al Azhar nekk yabal délégation. Ndax kat xam ngeen ne lim bi nga xam ne moom la Institut Al Azhar yor ci ay dongo xajuñu fii, lim ba nga xam ne moom la yor ci ay école xajuñu fii. Waaye chaque le premier mai, mbooleem école Institut Al Azhar yi nga xam ne dañ leen di xayma ci lu ëpp 40 école, mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo fay jàngee lu toll ci 100 000 élèves, mbokk yi, chaque le premier mai rendez-vous la boo xam ne mbooleem daayira Ansaarud-Din dañuy dajeeg góor Yàlla. Tey nag ñu war a ànd ak Serigne Mouhamadou Mamor. 2004 ak léegi, chaque le premier mai day ñëw indiwaat lu yees ci jataay bi. Te xam ngeen ne fi liggéey bi toll, ñu ngi toll ci cycle universitaire, étudiants yaa ngi fi woon, moyen secondaire, élémentaire, ba ci tout tànk yi. Sëriñ bi nag di def discours yu am solo yoo xam ne nii day delloowaat njukkal xale yi ak wayjuru xale yi, soññu leen, ak exposition bu am solo ak organisation bu mucc ayib. Mbokk yi, ziar boobu nag lañ bëgg a ànd ak yéen mbokk yi ci ay jataay yu am solo ak ci discours bu am solo boo xam ne chaque le premier mai sëñ Mamor dina ko def. Kon mbokk yi, bismillah, ñu ànd dugg ci Ndaam Daaru Alimul Xabir, fi nga xam ne fi la daayira Ansaarud-Din di amalee ziar bi nga xam ne chaque le premier mai lay doon depuis jamonoy Cheikh Mamadou Mourtada. Bismillah.
Cheikh Mourtada xëy na rañaan, mu ngay fanaani fil jinaan, wali bihi damul janaan, seyid na moom Cheikh Mourtada. Gannaaw rasoole xëy ni mes, Sëriñ Tuuba moom it ni fees, aduna moom kenn du fi des, li lay demuk Cheikh Mourtada. Bisub keroog la ñépp weet, école yi weet, daara yi weet, jirim yi weet, jumaa yi weet, imaam ba mooy Cheikh Mourtada. Murid yi jooy, diine ji tiit, jullit yi jaaxle tiite tiit, dongo yi jooy, njaboot gi tiit, weetal na noo Cheikh Mourtada. Cheikh Mourtada fa xarijaal, Cheikh Mourtada bahrul kamal, këram ga mooy daarul jalal, kamal la moom Cheikh Mourtada. Cheikh Mourtada fa xarijaal, Cheikh Mourtada bahrul kamal, këram ga mooy daarul jalal, kamal la moom Cheikh Mourtada. Cheikh Mourtada amul morom, tabeek lewet moo di jikkoom, am na ngërëm ci sun borom, wàcc na moom Cheikh Mourtada. Ni maam di mel ci sëtam, noonee la mel ci waa këram, day xëy di leen jox ay dërëm, xaayaan bi mooy Cheikh Mourtada. Am daa futo aatil xadim fil ilmi wa daaril xawim, sukran jasilan la yarim kasaaridan lil Mourtada. Am daa futo aatil xadim fil ilmi wa daaril xawim, shukran jasilan la yarim kasaaridan lil Mourtada. Cheikh Mourtada daa def lu fees te leer a leer ba ñëpp gis, ba mel ni weer wu feeñ timis, wàcc nga yow Cheikh Mourtada. Tabax na lim ci ay école yu rëy rëy te bari lool, tabax jumaa yu bari lool, bari te yaa Cheikh Mourtada. Cheikh Mourtada barul hulum ñibreesu we darul alim, foofee di man bawul hulum, cant ak ngërëm lil Mourtada. Cheikh Mourtada barul hulum nibreesu wa daarul alim, foofee di man bawul hulum, cant ak ngërëm lil Mourtada. Cheikh Mourtada barul hulum.
Nibreesu weseeru na lim foofee di man bawulam cant ak ngërëm lil Murtada. Moo fi tabax ay asara, génnee ñu am ay doctorat, maîtrise bac fal nashkura. Jiyaar nga yow Cheikh Murtada. Allamahum ilman kathir, am nay licence, am cay mudir, ñi di imaam, ñi di chauffeur, dem na banook ay Murtada. Lawlaaka yaa najlul xadim ahni aba Abdil Karim daangat shariatul hakim ahyayta ya Murtada. Leeral na sunnat rasul, roy na ci Xaadimu rasul, ba tax mu am ci ak xabol ci buur bi rabbil Murtada. Dàq na reer ci sunu réew, tuubal tubaab bi biti réew, ba ñuy sikar di defi geew, jant bi mooy Cheikh Murtada. Dàq na reer ci sunu réew, tuubal tubaab bi biti réew, ba ñuy sikar di defi geew, jant bi mooy Cheikh Murtada. Dàq na reer ci sunu réew, tuubal tubaab bi biti réew, ba ñuy sikar di defi geew, jant bi mooy Cheikh Murtada. Kër yaa naay kaara ki fuur yuy daw Dakar ba Sigicoor, Kaolack ba Ndar, Kolda ba Mbuur, noppal nga noo Cheikh Murtada. Naan sant nun Yàlla bu wér te xam ne mooy rabbul bashar, yafalu kullama xadar. Moo tax mu woo Cheikh Murtada, mu bàyyi noo ku ñëpp xam ci aw fitam ak xam-xamam. Mamooru moo di aw turam, siggil nga waa kër Murtada. Kasaaka Mahmudan mi am ngërëm lu rëy ndax pas-pasam min Murtada mi waajuram, moo sell moo roy Murtada. Kasaaka Mahmudan mi am ngërëm lu rëy ndax pas-pasam min Murtada mi waajuram, moo sell moo roy Murtada. Wa huwa jawaadun wa karim, kasaa saxiyun wa xalim, wa nihmatun lana xamim surayi Cheikh Murtada. Fa Cheikhu Mahmudan yiteem yar ak xamal ay taalibeem, góor ak jigéen ak ay goneem, looloo ñoroon Cheikh Murtada. Taxawlu naa man Musa di ñaan ci barkeb Musa mi ñu ma tuddee man Musa, buur Yàlla teeru Murtada. Alhamdulillahi lad salla wa sallama samad ala nabi tuula labad te dolli may Cheikh Murtada. Alhamdulillahi lad salla wa sallama samad.
المراكز والمعاهد الأزهري وأعضاء الإدارات، السادة المدرسين والبعثة الأزهرية والطلبة والتلاميذ وأولياء التلاميذ، أيها الحضور الكرام. Mbokk yi, discours bi dañ ko waroon na jàng ba noppi jéem ko leeral, waaye maa diixil waxt dañuy jéggulu sëriñ bi rek ci ñu daal di jëm ci lakk wi nga xam ni buñ ko waxee ñëpp mën ci jariñu. Ndax comme niñ ko waxee ci muqaddima bi rek, ginnaaw bi ñu nuyoo suñu sëriñ di suñu wasila di suñu kilifa, sëñ Mamor Mourtada mi nga xam ni mooy njiital université Cheikh Ahmad Bamba, yàlla na ko Yàlla dëgëral te dooleel ko, waaye di kilifa Al Azhar yépp. Di nuyu sunu sëriñ Cheikh Salih Mbacké Mourtada, nekk directeur général ñeel muassasatul Azhar, waaye di nuyu itam sëñ Cheikh Mbacké Kan mi nga xam ne mooy njiital daayirat Ansar Diin al Islami, waaye di nuyu mbooleem dawaayir yépp ak fu ñu mën a bàyyi ko. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo jiite idaara al amma ak mbooleem centre yi nekk ci Al Azhar ak mbooleem membre ya fay liggéeyee. Di nuyu bu baax tam jàngalekat yi ak suñu mbokk yi nga xam ni ñoo jóge fële ci Égypte dañ jàppale ci liggéey bi. Di nuyu itam dongo yi ak waajuru dongo yi. Amul benn sikk sàkk nag ci institut Al Azhar dafa am rôle bu am solo boo xam ni mi ngi koy liggéey ci jëmale Sénégal kanam, ci doxal ay tëralin yoo xam ni da koo tëral ci njàngale mi, te la cay jubluwaay mooy former ay cadre yoo xam ne ci kanam Lii Sénégal ñoom ñooy yor volant bi nga xam ni ñoo koy jëmale ca kanam ci wàllu économie ak wàllu social. Ndax ku ne économie wax ak créer ay emploi, ku ne économie wax luy doxal xitaat yi nga xam ni yu bari la, muy wàllu matière première, wàllu technologie ak wàllu yu demee noonu. Te ñu gis tam sëriñ bi taxawal lim ci taxawal, te loolu yépp buñ ko boolee mooy doxal domaine yooyu ñu tudd. Ñu xam ne Azhar day dafa jóg bi ko sëriñ bi sosee 1974, ne composé wu ci ñetti mbir. Ba ca njëkk mooy donga yi nga xam ni bu dul woon ñoom institut bi du mën a taxaw. Waaye ba ca des mooy jàngalekat yi nga xam ne bu dul woon ñoom tam njàng du mën a am. Waaye bu jàngalekat amee, donga am, barab bu ñuy jàngee ak moyens yi ñuy jàngee tam, sëriñ bi def ci liggéey bu am am solo. Waaye bi sëriñ bi fii bàyyi ko, yal na Yàlla dolli ay leeram, sikkim gane na dënn. Sikkim gane na dënn, yaani mooy ñun ñëpp jaaxle nañu woon, ñun ñëpp sëngeemoon nañu woon, ndax xam nañ fan lañ sëñ Murtada tolloon ak fan la yóbbu liggéey bi. Ñuy xalaat lan mooy ban relève mooy ñëw ginnaaw Cheikh Mouhamadou Mourtada, ndax liggéey bi dana taxaw wala lu cay sikk. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, sikkim yi gane woon dënn yépp siggi nañu, ñi tiitoon ñëpp. Kon waxuma yam ci tiitaange ga dañ, waaye dañoo bég, ndax dañoo gis ak yokk goo xam ne yokk gu rëy rëy la ca la nga xam ne moom lañ doon dund ci biir établissement bi muy Al Azhar. Kon mbokk yi, ku ne xam ne institut Al Azhar yi nekk ci Sénégal doon na barab boo xam ne dañ cay dajale ay donga, di leen yar, di def ci ñoom ay jikko yu baax, waaye tam di fexe di xeex réer, di xeex dellu ginnaaw, waaye di tasaare xam-xam, di tasaare civilisation, waaye tam defar benn société boo xam ne dañoo jàppaloo nekk benn kuréel. Surtout loolu lu am solo, ndax dañoo gis ne bari na ñoo xam ne kat ñi ngi jàng diine, jàng langue bii ñuy jàng, waaye dañoo def ay fi'aat, ñee ña nga ci xurwee, ñee ña nga ci xurwee, ku nekk ngi sànni moroomam ay xeer. Waaye loolu, mbokk yi, Azhar moo ñëw boole ñëpp. Daayira Ansar Diin Islam yi rek da cee nekk symbole boo xam ne tey dañ ci fekk turux suufiye yépp, murit a ngi ci, tijaan a ngi ci, xaadir a ngi ci, ñi bokk ci yeneen association religieuse yi ñi ngi ci biir daayira Ansar Diin Islam yi. Ñëpp nekk yor benn bopp di déglu genn kilifa muy Cheikh moom Mamor Mourtada, yàlla na ko Yàlla dëgëral. Kon Azhar dafa ñëw ngir boole ñëpp, mu nekk daara joo xam ne dañ fay jànge, waaye nekkul daara joo xam ne day def ay parparloo ngir wone ay kuréel wala muy wone ay waaso, waaye daaray bennoo la, ñëpp nekk benn. Ndax lan? Dafa bëgg a tabax benn nouvelle génération, mooy génération bu bees boo xam ne dañuy jëfandikoo seen xel waaye teg ko ci diine, waaye ñuy jël sànni lu bare lépp li nga xam ne ay aadaat la ak ay cosaan ci li ñuy jàng. Ndax jàng langue arabe bokkul ak jàng civilisation arabe. Ñun nag jànguñu civilisation arabe, mais langue arabe la ñuy jàng, ndax langue arabe mooy luxatul Quran, mooy langue bi nga xam ne ci la Serigne Touba tagge Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la ñu andil li nga xamante ni moom la ñu mën a jëfandikoo. Kon langue boobu dañ koy jàng ngir yooyo, waaye jànguñu civilisation ba. Loolu nag la ñu sëriñ bi yar, ci la ñu yar, mooy gëm suñu bopp, xam li ñu moom, waaye jàng arab ndax dañoo soxla diine ji. Mu nekk langue boo xam ne de moyen de communication la, dañ koy utiliser, waaye doonul boo xam dañuy dem di roy jikkoy ña ko yoroon. Kon mbokk yi, daayira Ansaaru Diin nag juddoo ci biir Azhar, continuer jamono bi nga xamee ni sos nañ ko ci loxoy Cheikh Mamadou Mourtada 1994, mu nekk benn xaaj ci Azhar, xaaj boo xam ne dafay rëdd li ñuy wax avenir institut bi, dafay jàpp ci année bi avenir u institut bi, waaye day dëgëral diggante relation yi nga xam ne moo am ci Azhar. Mooy daayira bi dafa ñëw di dëgëral relation bi am ci diggante Azhar, ndax daayira bi li muy dox ci diggante école yi ak direction générale, di ko dox ci diggante école yi ak sëriñ bi, mooy daayira yi lépp loo xam ni day gis ne dafa war a bennale Azhar, ñëpp nekk benn, ñëpp ànd ci liggéey, daayira bi mi ngi ci loolu. Waaye tam mi ngi taxaw tam ci former ñi nga xam ne ñooy liggéey ci biir Azhar, ndax daayira bi téyewul boppam, waaye dafay def ay cours de renforcement yoo xam ne dafay renforcer ñi nga xam ne ñooy jiite école yi Al Azhar yi, te xëy na Njiit gi am lu des ci seen xam-xam, daayira bi dem fekk leen fa ñu ne ngir former leen. Waaye daayira bi tam day former ay jàngalekat yi nga xam ni ñi ngi ci biir Azhar te soxla ku leen former. Daayira bi day dem fekk leen fa ñu nekk di leen former. Kon ndax daayira bi loolu dafa nekk rolam. Kon mbokk yi teew, na ngeen xam ne Sénégal gii ñu ne, Yàlla dogal na ñu génn ci ay élection yoo xam ne élection yooyu la yoo xam ne néew na luñ koy gis, ndax élection yoo xam ne ba muy jublu si ñëpp a tiitoon, ku ci nekk ne réew mi dina tàkk, réew mi dina tàkk. Waaye Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ak sunu ñaani kilifa yu baax yi, Yàlla def fi ndox mu sedd, ñu am état bu bees boo xam ne dafa remplacer état bi fi nekkoon. Muy état boo xam ne nag am nañ ci yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Waaye muy état boo xam ne dafa taxaw ci organiser njàng mi, waaye tam taxaw ci dëgëral liberté nit ku nekk, waaye taxaw ci dëgëral li ñuy wax yoon muy justice, waaye taxaw ci dëgëral li ñuy wax économie, waaye taxaw ci dëgg ci xeex li ñuy wax chômeur mu ñàkk liggéey, waaye xeex ger, waaye xeex lépp lu yàq, ànd ak dolli ca maanaam projet yi nga xam ni wala accord yi nga xam ni Sénégal signé woon na ko te ñu war koo xoolaat, muy accord yu jëm ci pétrole, accord yu jëm ci matière première yi nga xam ne réew mi am na ko. État boobu jóg ngir xoolaat accord yooyu ngir mën koo jàngat, jàngataat lu ci dëngu ñu jubbanti ko. Ñu xam ne nag daayira Ansaaru Diin mi ngi rafetlu loolu, mi ngi rafetlu démarche yooyu nga xam ne état bu bees bi am na ko. Waaye itam daayira bi itam mi ngi tatagal bu baax maanaam direction bi nga xam ne état bu bees bi samp na ko ca biir palais ngir mu saytu wàllu mbirum diine, waaye itam ngir mu saytu ñi nga xam ne dañoo diplômé ci langue arabe, nu ñu xool nu ñu leen di insérer ci doxalinu réew mi. Loolu nag mbokk yi, dañuy wax ne collé ma copie collé la, wax ji copie collé la, Yàlla na jëf ji nekk copie collé. Loolu nag dafa laaj leeral. Wax ji li tax mu nekk copie collé mooy Serigne Mamour Mourtada dafa fekk ñun arabisants yi ba ñu jàngee ñu gëmloo ñu ni lan lañ man mooy allahu akbar ci jàkka ja, asalaamu aleykum, te muy lu am solo nag. Lan lañ man? Xutba sëy, wala ku boppam di metti nga bindal ko luy faj bopp, wala ku am doom nga bindal ko toqantal, wala nga defal ko jàllawle wala wattal. Loolu lañ jàppoon ne arabisant bi loolu la man, moom la état gëmoon. Arabisant bi dem ba ñu ba naïf, ba ñu gëmloo ko loolu, mu gëm ko, jàpp ni foofu la war a yem, bu wutiwul leneen, xoolul leneen. Sëñ Mamour ñëw indi benn xawra boo xamante ni dafa ñëw woon arabisant bi ni ko langue du barrage, langue du barrage, langue moyen de communication la, lu ñuy jëflante rek la. Kon langue bu mu la baare te xel nga am, ñeneen ñi am xel. Kon sa xel mi da nga ko war a jëfandiku ci luy développer réew mooy lu lay développer yow. Sëñ Mamour ñëw gëmloo ñu loolu, samp ay centre universitaire, jël ab arabisant bu am baccalauréat arabe, mu formé ko ba mu am diplôme boo xamante ni ka jàng am baccalauréat français ñoo bokk même formation, di bokk benn entreprise di ko liggéey. Kon loolu lu ñu teg ci taabal ji la. Sëñ Mamour liggéey ko, mu ñu teg ko ci taabal ji, muy loo xam ne duñ ne théorie la mais pratique la. Loolu nag état teg ci bëtam, xam ni kon ñii kat fi ñu leen tegoon du foofa, ñii niñ leen doon gisee du noona. Kon ginnaaw Yàlla, grâce à Cheikh Mamour Mourtada ayyadahullah wa nasara. Kon loolu moom la état bi copie collé ci wax, mais Yàlla na ko copie collé ci jëf. Kon copie collé ci jëf ji mooy institut, mooy daayira Ansaaru Diin ñi ngi sàkku nag ci état mu loolu nga xamante ni moom la sos, maam mu fexe ba jëmmal ko, waaye tam mu fexe ba jàppalante ci ak Al Azhar ngir projet boobu mën a jëm ca kanam, ndax mu bañ a nekk ay waxi kese. Ñu xool ni mbokk yi nag, daayira Ansaaru Diin ci at yi weesu am na avancement bu mat a mat ci jàngalekat yi ak ci jàng mi. Gis nañ ni daara yi yokku nañu, fukki ay junni junni élèves ñi ngi fi jàngee ci doomu réew mi, lu toll ci 90,000 élèves. Institut Al Azhar mi ngi ku xam ni ku ne xam na ni yokku na ba am na lu tolloog 90,000 ci ay jàngkat yoo xam ni ay dongo yoo xam ni ñu ngi jàng ci institut bi. Waaye itam ñu séddale leen ci 430 institut Al Azhar yoo xam ne dafa tasaaroo ci réew mi. Waaye itam li mu jàngalekat yi ci nekk romb na 2000 ci ay jàngalekat. Niki noonu tam daara yooyu muy école yooyu ñi ngi taxaw maanaam ci jëm ca kanam, ànd ak nag néew goo xam ne néew nañ ko ay subvention yoo xam ne day jóge ci kenn di leen jàppale.
Waaye tam teewul ñi ngi góorgóorlu di former ay cadres yoo xam ne bu dañ wax ne ah lawlaahu nga Sëriñ Fallou Bousso di wax, yàlla na ko Yàlla doole leer, ne bu du woon Cheikh Mamadou Mourtada, kon imaam yi, jàkka yi dañu am pénurie imam, maanaam duwaat yi danañ am pénurie bu téye woon ñi mu formé, inspecteurs yi am ko, domaine yëpp yi nga xam ne day développer langue arabe ci Sénégal day am pénurie bu du woon Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu taala anhu. Kon mu formé ay jëmm yoo xam ne taawu nañu diine ji, taawu développement lépp. Bu ñu xoolee yoonu murid bi, jéggaani wuñu dara grâce à Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu taala anhu. Jéggaani wuñu dara, lu ne dañ koy sos, lu ne dañ koy formé, lépp waa Azhar ñoom ñoo koy ŋànk, jéggaani wuñu dara. Kon lawlaahu jës dañ waxoon Cheikh Mourtada lawlaahu, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kon lii nag moo tax dañuy tënk rek ci xam ne ah daayira bi kat ñi ngi teew ci kanamu sëriñ bi, def ziar bi lu tolloog 100 daara yu ay école yoo xam ne yu institut Al Azhar lañu daje nañ ci ëtt bi, jóge ci goxi Sénégal yu fasanti ko, daan ak jafe-jafe yi am ci réew mi ci wàllu économie, wàllu social, nguur gu bees gi ak toogaay yu bees yi nga xam ne dafa am ay jafe-jafe bari, économie bi xaw a doy waar. Waaye teewul loolu yépp ñu ngi mee bu ñoom ñëpp ñëw toog ci kanamu sëriñ bi, di sàkku ñaanam, di déglu ay kàddoom, mu soññ ñu ñu jëfe ko. Ayyadahullah wa nasara wa axiru daawana an alhamdulillah.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu képp ku fi teew ci turam ak ci santam, di ci jiital sëriñ bi, sëñ Mamor Mbacke Mourtada, di nuyu sëriñ Salih Mbacke Mourtada, al mudir am lil maahid azhariya, di nuyu képp koo xamante ne nii rek teew nga fi, moo xam inspecteur, moo xam jàngalekat, moo xam idaar yi, moo xam ndongo, moo xam waajuru ndongo. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant ci teewaay bi. Fas yéene fi rek lim ci kanamu sëriñ bi daara yi nga xamante ne ni daairatu Ansaaru Din jóge nañ ci biir réew mi ci barab yu fasanti ko. Xataayu waxtu wi moo tax amoon nañu yéene mawdon bi nga xamante ni bindoon nañ ko, ànd ko ak sëriñ Abdourahman Lo, sëñ Abdourahman Al Amid, mu ànd ko ak daairatu Ansaaru Din, ñu bindoon ci benn mawdon xayru xalaf li xayru salaf, moom la Oustaz Xarfaka doon séddale. Dañoo amoon yéene Sidi Ndiour def ci ab nubza, wante wax ji moo tax ñu ni nañ séddale nusxa bi rek te bàyyi wax ji ba beneen yoon. Ñu fas yéene fee lim rek ci tënk dawaayir yi nga xamante ni ñoo jógee fasanti ko fu sori. Ñu ciy jiital daairatu Ansaaru Din bu Njuufeen, daairatu Ansaaru Din bu Jannatu Naim, daairatu Ansaaru Din bu Sam bu Serigne Chouaïbou ci Touba, daairatu Ansaaru Din bu Daaru Salaam Ndam mooy markaz, daairatu Ansaaru Din Mbaliñ ca Mbuur, daairatu Ansaaru Din Sam Nasrullah ak daaira Ansaaru Din Daarul Mannaan, daaira Ansaaru Din Touba Toul, daairatu Ansaaru Din Ngaay Mexe, daairatu Ansaaru Din Sob ak daairatu Ansaaru Din Tayba Mbay. Di ci teg daayira Ansaaru Din ba nekk Serigne Alioune Diop Touba Mahrousa ak Muahadul Abrar ak daairatu Ansaaru Din Kër Mañang ca Louga. Di ci teg daairatu Ansaaru Din Kaneen Ndiobbu, daayira Ansaaru Din Daaru Tanzil, daairatu Ansaaru Din Foras ak daairatu Ansaaru Din bu Ngas. Ñu ci teg tamit daairatu Ansaaru Din ba ca HLM fii ci Touba ak daairatu Ansaaru Din ba ca Sam Yabal. Di ci teg daayira Ansaaru Din bu Njaañ ak bu Reefan ak bu Ngunjaan ak bu Mbootal Lambaay. Di ci teg daayira Ansaaru Din bu Fesal Mbadaan, Colom Fall, Ndereb ak Loro Fall. Di ci teg daayira Ansaaru Din bu Mbengeen ak bu Cees ak bu Réew Maawo. Di ci teg daayira Ansaaru Din bu Paleen Mafal ak Kër Mbir Ndaw. Di ci teg daayira Ansaaru Din bu Ngunjaan ak bu Kaba ak Makka Bara Gueye. Daayira Ansaaru Din bu Fatick ak Ngën Saar ak Mayaay numéro 1. Di ci teg daayira Ansaaru Din bu Cey Cey Jaañ ak Noto Guy Jama, daayira Ansaar bu Guy Ndok ak Guy Mbët, ñoom ñëpp ñëw nañ. Di ci teg daayira Ansaaru Din bu Cawan Maar ak Ndengleer ak Saare Wolof ak daayira Ansaaru Din bu Mexe Lambaay.
Di ci teg daayira Ansaaru Din bu Bambey, Njiñaax Amar ak Ngéejéen ak Jiwaalo ak Kébémer. Di ci teg daayira Ansaaru Din bu Touba Nuurullah ak Rita Diaw ak Bellaxo ak Sagata Get ak Pire ak Njiñaax Fall. Di ci teg daayiratu Ansaaru Din bu Nduureen ak Mbuur ak bu campement Ngeexoox. Di ci teg daayira Ansaaru Din bu Gandigaal, sëñ Baye Mourtada Diagne ñëwaale na, ak daayira Ansaaru Din bu maam Cheikh Ibrahima Fall nekk ca Madina Fall ca Thiès. Di ca teg daayira Ansaaru Din bu Nayobe ak Ndalla ak bu Dakar ak daayira Ansaaru Din bu Malika ak bu Ndoyeen. Ñoom ñëpp ñëw nañ fi, sëriñ bi ak zuruf yi ko sëñ Moussa Wade waxe, ñoom ñëpp ñëw ngir teewe bis bi nga xamante ne ni lu rëy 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 la ci ñoom. Ñu ci ànd tamit ak waa Gàmbi niñ ko waxe. Di ci sant tamit ñi nga xamante ne ni ginnaaw buñ santee sëriñ bi ci jiite gi nga xamante ni moo jiite liggéey bépp, di sant it sëriñ Salih Mbacke Mourtada ci moom it taxawaayam bu am solo ci kanamu daaira bi, di sant sëriñ Abdourahmane Lo, di sant sëriñ Ahmad Samb moom mi nga xamante ni moom moo jiite markaz bi. Moom moo waroon a ubbi jataay bi sax, wante xataayu jataay bi moo tax ñu ñaan ko ko. Di nuyu inspecteur yi nga xamante ni teew nañ fi yépp. Sëriñ Sam Bousso mi ngi ci kaw, almu fàtt sëriñ Cheikh Makhtar Lo, docteur sëriñ Sam Bousso ak Cheikh Makhtar mi ngi fi. Sëñ Xaadim Mbàkke tamit jóge Ndoyeen mi ngi fi. Di sant it sëriñ bi mbooleem mudirul marakis yi nga xamante ne nii ñoo aju ci Al Azhar te nekk 13, ñoom ñëpp yónnee nañ fi, ku mënta ñëwit yónnee nga. Di sant it ki nga xamante ne nii mooy ru'asaa ittihaadaat bu daayiratu Ansaaru Diin. Di sant it ru'asaa dawaayir ñi nga xamante ni ñoo jiite daayira yi ci fa ñu nekk. Wante sëriñ bi di sant it jàngalekat yi nga xamante ne nii fépp ñoom ñoo fa nekk di ci def liggéey bu am solo, ndax bu daayira bi mënee egsi fii, jàngalekat yi ñoom ñooy def. Bu ñu defee seenub liggéey bi ñu war a def ca daara ja, bu ngoon jotee wala alxames wala àjjuma, ñu àndaat ak xale yi di wër dëkk yi, di wër gox yi, di leen teete ba liggéey bi mën a agsi fii. Kon jàngalekat yépp yépp, góor ak jigéen, waa daayira Ansaaru Diin ñu ngi lay sant. Di jeexal rek, sëriñ bi di sàkku nga defal ñaan ay mbokk yoo xamante ne ni dañoo àndoon ak ñun liggéey bi, te sunu borom def li gën ci ñoom ñu jiitu barsàq. Ku mel ni almufattis docteur Moustapha Dioum, amoon liggéey bu am solo boo xamante ne def na ko ci Al Azhar, ñu ngi koy ñaan nga ñaanal ko, ak al oustaz Youssoufa Lo, ak al oustaz Jili Lo, ak al oustaz Ndiasse Lay, ak al oustaz Abdou Khadir Jong, ak al Sayida Roqaya Si, ak ki nga xamante ni moo fi jóge bu yàggul, ñu di ko wax oustaz Mouhamad Diouf, oustaz Massamba Faye, ak ki nga xamante ni sunu dongo la woon, nekkoon fii ci forage, làqu bu yàggul, mu ñu koy wax Moustapha Anne. Sëriñ bi, ñu ngi ñaan nga ñaanal leen foofee gënal leen fii. Ñuy ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi, Yàlla dëgëral ko bi nga xamante ni nii li mu fas yéene liggéey mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak ñun. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni nii mooy ñoo jiite fële ca Fass Mbao, Serigne Yankhoba Badiane, ak ki nga xamante ni ñoo jiite fële ca Bambey, Babacar ak Serigne Bakary Dabo. Ñoom ñëpp teew nañ fi wala ñu yónnee fi seeni ndaw. Di ñaan tamit sëriñ bi nga ñaanal kenn koo xamante ne nii ci sunu biir la nekkoon, nekkoon fi ab dongo, Yàlla def mu tawat, tey mu nga ñu yóbbu bitim réew, ñuy ñaan mu dellu si ci jàmm. Di ñaanil la kenn koo xamante ni suñu biir la, mooy nekkoon laj na saqaafa bu daayiratu Ansaaru Diinil Islaam yi, mooy almudir Ahmed Faye. Yàlla yëkkati ko, fëgg boppam ba mu ñëw jiite li nga xamante ni moom la jiite waat. Ñuy sant xale yi nga xamante ni ci waa matbax, ci waa xiraasa, ci waa maiya, ci waa xayma, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant yëpp bu baax a baax waa UCAB FM, Cheikh Amar ak ñoom Serigne Cheikh Bey, ñëpp ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne nii taxawu nañ ko. Waxtu wi moo ñu xoj, moo tax mënuñoo wax lépp. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu nuyoo ñépp, tàmbalee ko ci ki nga xam ne mooy jiite daayira Ansaaru Diin al Islami, nuyu ki nga xam ne mooy al mudirul am li muassasat Al Azhar, Cheikh Saliou, nuyu al amid Cheikh Abdourahmane Lo, nuyu mboolem jàngalekat yi fi nekk ak kilifa yi fi nekk ak délégation yi nga xam ne yépp ñoo fi ñëw, rawatina suñu mbokk saako bi jógee Banjul ak délégation boobu. Di fekkente ne bi Al Azhar mi ngi fi tamit, ñu ngi leen di nuyu, wala ñi nga xam ne ñoo fi représenté jàngalekat azartis yi nga xam ne al Mauritanie yoon lañu, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñépp, di nuyu kilifa yi fi teew, di nuyu tamit xale yi, muy dong yi ñu góor ak jigéen, ak jàngalekat yi nga xam ne ñoo leen yor, ak mudara yi nga xam ne ñooy kilifa yi barab yi. Ni ngeen ko waxee, ñun ci arab la ñuy jàngee, moo tax léeg-léeg ñu gis ñuy def discours di ko wax ci arab, waaye waxee wuñ ko sax ndaxte dañ ko war a wax noonu rek. Kon bu ngeen ko wax ko nii nga xam ñépp koy dégg it, defe naa ne loolu rek di wax moom dégg rek ci am solo. Kon ñu ngi leen balu àq ci loolu. Di am mbégte tamit, Yàlla, sant Yàlla bu baax mi nu may nu fekkee jotaay bii nga xam ne defe naa ne bii ginnaaw bu sëñ Mourtala demee ak léegi mooy fukkeel ak juróom-ñeent, war a tolloo ak yéen ba ngeen ko tàmbalee léegi ci kanamam mu jege 30 at. Ba jotaay bi nag ak mbooloo mi, liñ ko tuddee mooy daayira wala rabita, ak lu mu ci mën di doon rek, li ci topp moo am solo, mooy Ansaaru Diin. Loolu tamit moom ngeen doxee, ndax li ñu xam ci aada ci daayira, nga xam ne moom la ko ñëpp xamee ci jamono, mooy mbooloo moo xam ne kenn leen sos ngir loo xam ne boppam la, moo xam dafa bëgg mbooloo mu ko topp, ñu xam ne am na mbooloo, bu ca noppee boole ci it ñu am luñ seq ak moom, muy loo xam ne alal lay doon, matériel lay doon. Loolu moo gën a siiw ci daayira. Wante daayira bi nga xam ne nag moo tax ñun ñu xam ko, li mu wundu mooy bi nga xam ne dafay indi diine, indi li nga xam ne moo tax nit war a nekk nit, indi li nga xam ne tamit moo tax nit war a ànd. Kon mboolem màndarga yi nga xam ne moo war a tax ànd, muy Yàlla ak defar nit ak gindi nit te xooloo ci sa bopp, defe naa mooy daayira Ansar Din. Loolu moo taxoon sëñ Mourtala nangu ko. Boobaak léegi itam defe naa ña fa nekkoon ay mag lañu léegi. Kon waxtu wu ne gàncax gooy ji, te waxtu wu ne soo demee ba góob mu jebbiwaatal boppam, doo jiwaat. Kooku dafa fekk jiwu woo dafa barkeel, dafa fekk kiy saxalit mooy sunu borom it nangu gàncax googa, nangu meññan moomu. Kon loolu moo feeñ ci lii. Mu mel ne kon dafa war a nekk lu bind bu jàngale. Ñu xam ne Lépp loo xam ne dafa sosu ci diine, dañu ko daan tudde biddaa. Moo waaye yonent bi nag leeroon na ne bidda bu baax, man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Kon lii dafa nekk loo xam ne dafa firndeel i'tisaam ak ànd ak tasabut ak tarabut ak lépp loo xam ne dafa dëppoo ak diine. Kon danañ leen sant, danañ sant Yàlla, sant leen Yàlla bi nga xamee ne bokku leen ci ñi nga xam ne dañ koy sos ngir mbooloo wala dañ koy sos ngir alal wala ku leen dajaleel alal. Ndax def naa ne daayira bu mel nii bariwul, daayira boo xam ne ñëpp ay jàngkat lañ ak jàngalekat, di boroom xam-xam ak ku bëgg xam-xam. Defe naa boobu daayira, bu fekkoon ne loolu nañu tudde daayira, ku bëgg a defaru ak ku defaru ak kuy defaree, loolu kon dafa nekk loo xam ne dafa firndeel ne diine lépp lu ci nit def te jaar ko fa mu ko war a jaare, résultat ba dafay leer. Kon fu mu jàdd rek, nit ki moo ko jàddal. Loolu itam ñu gis ko ci doxin yi. Ñu ngi gërëm bu baax seen kilifa yi, tàmbale ko ci Cheikh Mbacké Kane ak sëñ Moussa bi doon def seen discours bi. Ñu gis ne li nga xam ne moom la gën a firndeel mooy dafa ñoŋal, daf noo ñoŋal li nu gën a yitteel, muy sunu diine. Ndax li tax mu gën a wóor mooy daayira boo xam ne ni ma ko waxee la, ñi ko sos mooy ñu xam ak ñuy xamlu ak ñu bëgg a xam. Loolu kese moo nu mën a dimbale ci li nga xam ne moom la ñu am. Alal axawa ñi nga xam ne moom la ñu am, am gi xëy na lu ci ëpp nu fàggu doon ko suñ bopp. Dafa am lu ko firndeel, ndax wax ngeen ko léegi ne ngeen daayira bi ñépp ci bokk, kër yi diine yépp ci bokk, mooy tijaani, muride, xaadiri. Nga xam ne yéen loolu xam ngeen ne aw tur rek la, waaye bëgg-bëgg yi barki dem rek maa ngi wax ne Sëñ Tuubaa honnêteté bi mu am dafa bari, dafa jafe. Bu njëkk bi mooy honnêteté intellectuelle bi. May wax ne bi muy wax Masaalikul Jinaan fii jam'i maa farraqahu Daymaan, may wax ne boo ko jàngee, jàng téere yi mu jëlee ay référence am, bala nga ci am lu daje li ko sëñ bi ay daje, da nga sonn lool te du la leere noonu sax. Kon ki def loolu nga xam ne bu ko neexoon beroog loolu ni maa bind sama téere, kenn du ko wax dara, parce que xam-xam moom dañ koy joxlante rek. Kon dañuy wax ne dafa gëstu rek bind, waaye dafa indi lu gën a leer, gën a gàtt, gën a yomb, ba noppi wax ne ci ñooñu la ko jëlee. Boobu honnêteté ne damay wax ne néew na suñ sax léegi suñ jamono bi. Suñ jamono léegi bari na ñu ne tudd ay boromi xam-xam, mais du ñu ay intellectuel. Parce que intellectuel mooy ki nga xam ne dafa jàng, mën a génne ca lam jàng lu muy jàngale, ba noppi fa mu ko jëlee, lu mu ca jëlee, lu mu tuuti tuuti dana ko wax fa mu ko jëlee. Loolu moom la ñu tuddee intellectuel, mais du jàng rek xam. Beneen bi ci des moom ngeen junj léegi, wax ne këri diine yépp ngi nekk, muy honnêteté spirituelle ba tey. Kooku tamit bariwul luñ ko gis, ndax yàggee na fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala sawaa'un intamaa ila jilaani aw intamaa ila masaayix Seydina nga xam ne loolu ñoom ñëpp ay nit Yàlla lañu. Sëñ Tuubaa jóg moom itam wutu Yàlla ba am li ko jox, mais loolu lépp teewul mu wane ne ñoom ñëpp kat nangu nañ mu nekk ci seen kanam, te du ko yàqal la mu am dara. Honnêteté googu tamit bu gën a jafe la. Nga xam ne kon lii lépp dafay wan ne taarix dafa mel ne daay man yu'iidu nafsahu, dafay répété wu. Lu tax lii am firnde ji ñëwee ñëw ko fii ci Daarul Alim, Daarul Alim bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko sañ, tudde ko Daarul Alim, jox ko Sëñ Daaru Abdourahmaan. Lu tax firnde jooju nga xam ne moo wane loolu, nga xam ne kër diine yépp fi nekk tey, kenn xàmmee ko sa morom, te loolu moo taxoon ñooñu jëm woon di xat-xatloo Di wuti taalibe, di leen informatiser, nga xam ne da ngay jàpp ne da nga am marchandise wala da nga am nangam, da nga am loo xam ne yaa ko moom. Ñooñu tolluñu woon yooyu. Moo tax tout le temps damay wax ne ñooñu xamoon nañ lan mooy responsabilité, waaye teewul Yàlla moom waxtu wu ne moom Yàlla la rek. Lii dafa am lu mu firndeel, mooy loolu nga xam ne moo ñu jaaxaloon, nga xam ne kenn ku ne dafay defe ne la nga am yow rek yaa ko am. Léeg-léeg sax ñu may la ci dara, nga far kala ko mayoon nga bëgg caa, nga bëgg ko nangu ci moom. Maa ngi jóg benn bis ñuy wax ne da ngay defal nit ba mujj far mu wëlbati ko wane ne loola ko defaloo ko ko moo ko moom, te yow sax yow daf la caa war a génne far. Loolu dafa am benn naar bu ñuy nettali, dafa ñëwoon ci kër Tanor Anta Mbaxal, xëy na xamul ne dafa nekkoon ci kilifay buur yi, mais dafa tabe woon, baax lool, yaatu lool. Am benn bu ma sànni añ lekk, waxtu lekk jot, dafay taaj rek ndab yi, fu mu jot moom itam sukk ndab. Yàlla def nag mu sukk nag, sukk fa ak benn naar. Naar bi da ko doon yar, da ko doon ñax, da ko doon sàkku si ndimbal rek. Bi mu ñëwee mu dend ak naar bi, naar bi di ko buux rek, xatal ko lool, fu mu bëgg a tibb mu tibb fa jël, fu mu sonal ko lool. Bi ñu noppee mu ne nag day laaj borom kër gi ndax daf ko doon laaj ndimbal. Ñu ne ko mooy kii. Mu ne kan? Mu ne ki nga dend lool. Mu ne nag kon moom amatul problème, kii jeex na. Biñ ko waxee mu daal di jóg def ko la mu ko war a joxam lépp, defal ko ko mu dem. Nga gis ne loolu kon ndegam day am ci ñoo xam ne àdduna rek la. As ci nit Yàlla, nit Yàlla léegi lañ gis fu ne nit wuti fa ab sa moment, wut mbooloo mu la topp, nga jaare ko ci Sëñ Tuubaa. Looy def rek, looy def rek moom nga koy jaare. Booy wut mbooloo, booy wut xaalis, booy wut jaay, booy jënd, lépp looy def te bëgg loola feeñ wala nga am ca la nga bëgg, da nga koy jël moom teg ko ci sa kanam, mu ne patt rek. Mu mel ne kon loolu lépp teewul Yàlla di xam. Kon tamit suñu demee ba jamono boo xam ne li leen taxoon a jóg dafa dem ba ñi ko xam-xam nañ ko, waaye ñi ko xamul day mel ne moo bëgg a ëpp. Ñu gis ne daayira lu bari ñu koy defee, dañuy defe ne dajale ay nit rek la ñu toog ci sa kanam, jël xaalis jox la. Nit ñoo xam ne tamit xëy na jàpp nga ne ñoom xamuñu dara. Nit ñoo xam ne tamit daayira mooy genn kër rek lay doon wala ñaari kër ñooy dajaloo. Ñu dem ba lépp, yéen ñëpp ngeen fexe ba lépp daje fi, bokk diine bi, ay kër yeneen, ngeen di ay jàngkat ak ñi leen di jàngal. Mais loolu lu mat a yéemu la. Ñu bañ a xam ne lépp lu Yàlla def nga di ko gis wala lu am ci àdduna bi mu niiru lu metti, yow nga di ca xool diine. Boo ko ca gisutit muñal rek, da nga gis loo xam ne da nga ca gis diine te na nga ko bëggee la amee. Kon dama jàpp ne mooy lii rek. Kon ngeen xam ne lii moo tax ñu jóg. Kon nag pour mu bañ a gudd, li ci des mooy yéen ñi nga xam ne li leen dajale mooy jàng xam ak xamal, ngeen di ko defe fii ci Al Azhar. Waaw, Moussa wax na ko, wax ngeen ko, xam ngeen li leen tax a jóg. Mooy établissement boo xam ne sëñ Mourtada moo ko samp 1974, boobu yàgg na lool. Te loolu du ñu dañ di wax ni yombul woon, ndax tey la ku ne di ubbi, ku ne di wax. Waaye jamono boobu boo ci duggee ba dugg ci itam, am na foo xam ne fa ngay yem, ndax am na ñoo xam ne sax bañuñu, mais dañoo xamul. Te itam bu ñu daan dem ci àll bi, danañ xam ne nit ñi am na lu ñu xam, ndax boo leen masaan wax ne damay ubbi école arabe, boo wutul sax bala nga faa jógee da nga am problème. Ñun biñ ko xamee di topp àll bi, dama ne leen léegi bu ñu waxati loolu, nañuy wax ndigalul sëñ bi rek. Boo ko defee ci dëkk yi, boo demee nga dem Bawol, nga dem Kajoor, nga dem mbaa foo mën a dem ci àdduna, boo waxee loolu dañ naan kan mooy sëriñ bi. Buñ la waxee ne sëñ bi doomi sëñ Tuubaa la, nga xam ne kon caaxaan nekkatul foofu.
Doo laaj sax lan la digle, bala nga ko laaj dañ lay wax li ñu bëgg ba pare ci saa si nga def. Nga xam ne kon nit ñi amoon nañ seen déggu bopp, ndax dégg bala nga koy def da ngay xam, bala ngay wuyu da ngay dégg. Kon ñu mel ne kon loolu lépp bu amee, ñu dem ba jamono boobu ñu bari doon xamuñu sax lu xewoon, ñu jàng lii, ñu dem ba egsi fii, ñu jàng, ngeen ñu ko junjee léegi, di am ay diplôme, nga xam ne arabisants yi loolu rek lañ waxoon. Parce que dama doon wax ne réewu arab yi liñ ci doon yóbbu ci ay nit ñàkk pexe rek la doon, waaye ñun lañ ñu doon formé mooy ay sëñ daara. Sëñ daara nag bu ma ko waxee du caagin baat bi dama ko doyee, waaye mooy ni nga ko firee rek, kuy waaraate, kuy jàngale, loolu mooy sëñ daara. Te amul benn réewu arab boo xam ne ñun daanañ ko yóbbu ay étudiants te loolu la ñuy formé, ay sëñ daara lañ ñu doon formé. Ku ca am leneen loo ci bëgg a dolli, yaa am foo ko jaarale. Bu ko defee loolu bu ñëwee fii tamit, au lieu ñoom it ñu jëm caa dolli dara, dañuy far bëgg a yem ca loolu. Loolu yi nekk ab jafe-jafe. Nga xam ne kon léegi yow loolu boo demee ba dem ba xam ne suñu jamono bii nga xam ne fii lañ toll, lépp dafa yokk, xalaat dafa yokk, technologie bi am, lépp mën a feeñ, nga mën a am lu ne. Kon suñu bàyyee suñu xale yi, mais bala ñuy def loolu, nañ boole loolu, nañ xam seen diine, man laa waar, man laa jàngal seen diine. Waaye nag ñu dem ka nga xam ne jàppoon na ne kooku warul xam loolu, nga dàq ko la mu nekk ingénieur, nekk médecin, nekk agronome, li lañ doon nekk lépp nga nekk ko. Loolu kon dafa mel ne nun liñ doon xaar lépp mooy loo xam ne nun noo ko dàq ñi nga xam ne loolu moo tax yéen xale yi, ni mu ko waxee, yéen leen ëpp chance ñi fi nekk lépp, ndax ñu ci bari jàng nañ seen dund, li ci ëpp ci loolu lañ ko def. Kon loolu mooy loolu nga xam ne moo tax sëñ Mourtala sosoon. Bi ñu demee itam ñu gis ne suñ continuer ci loolu tamit baax na, waaye nañ fexe ba xale yi bokk ci nit ñi ñëpp. Kon loolu moo taxoon ñu créé université Cheikh Ahmadou Bamba bi. Fii mu toll itam ñu xam ne gis ne fii lañ ko sosee. Amul benn université ci Sénégal boo xam ne état Sénégal bokk bu ñu xam, boo xam ne mos naa nangu université bu islam boo xam ne diine lay jàngale, boo xam ne bii la ci njëkk a nangu. Te li tax mu nangu ko dañ koo waxanteeg moom, wan ko lu ko jar. Kon képp ku ci am lu mel nii tamit fii rek la ko mën a jël, mais mënoo ko sax parce que état la. Te waxuñu ko sax pour def wax dara ngir, waaye dañoo bëgg ngeen xam ne mbir mi nu mu mën a doone, yéen fu ngeen bëgg a àgg rek mën ngeen fa àgg. Kon suñu demee ba am ay faculté yu bari, gis état bi nangu ko, ngeen gis ne fi ñu toll moo taxoon tey jii sax ñuy woote ñi nga xam ne ñëpp dañoo am ay licence, doon waxtaan ak ñoom suñu waxtaanu biir. Lañ ca waxtaane moom xam nañ ko, mooy ñi am licence nga xam ne ay littéraire la ñu am wala scientifique, science, ñoom lañ doon dajale. Ñi nga xam ne am nañ ko boobaak léegi, bii mooy ñaar, am nañ ko boobaak léegi 6 at la wala ëpp na ko, ndax fawju bu mujj bi nga xam ne mooy promotion bi nga xam ne moo jàll, ñu ngi ko doon jëkkal. Kon loolu lépp lu muy wane mooy ngeen xam ne yéen lépp lu ngeen doon soxla ci seen dund, seen jàng, doublé ngeen ko, parce que am ngeen seen diine, waaye am ngeen li nga xam ne tamit mooy li ñuy tuddee àdduna, bu fekkee am nañu xàjjale ñaar yooyu. Kon lii nga xam ne moom ngeen am def ko daayira, boole ci indiwaat le bees it, mooy daayira yi itam beesal ngeen ko. Beesal ngeen ko mooy beesal ngeen li ñu doon wax ne yéen ay arabisant rek ngeen, xamul leen la lu dul diine. Beesalal ngeen li ñu tudd daayira, nga xam dañoo jàpp ne mooy nga dajale ay nit rek, laaj leen xaalis, ku ci ne indi sa enveloppe, ñu rang indil la ko, nga def na loolu rek mooy wax ji. Ngeen fexe ba am ay nit yoo xam ne kenn mënu cee nax kenn, parce que yéen ñi kenn mënu leen kuy wax ci yéen sa kanam war naa xam ni wax. Te loolu boo ko defee ba nag wëlbatiku ne ah, liñ fi fekkoon kat day loo xam ne nañ ko teg ci cadre boo xam ne day nekk cadre dimbalante ngir Yàlla. Kon daayira bi at taawun alal birri wa taqwa. Kon firi ngeen lépp loo xam ne rek dafa nekkoon lu lënt, bu fekkee ñiy déglu xam nañ ko, mooy firi ngeen daayira, firi ngeen it jàng bi ñu leen doon askane ne da ngeen ko war a def te da ngeen war a nekk ci daara ja. Yéen da ngeen nekk ci daara ja ba noppi nekk ak nit ko keneen ki tamit ci bureau ba. Kon loolu lépp Yàlla def na ñu def ko lu te lépp nag ñu ngi ci ñaanal sëñ Mourtala Yàlla doole ko leer. Nun ñii tamit dañ cee yàgg, du loo xam ne dañoo ci tëb rek nekk te suñu dund loolu rek lañ jàpp ne moom lañ ko war a def. Li ñuy réaliser yépp ñun wóor nañu ne boo gisee du ñu laaj nit ne ko indi ci ñaari dërëm yoo ci bokk, boo gisee duñ ci sosaate, duñ ci def dara, Dañoo xam ne mbirum Yàlla, bu fekkee la nga ci nekk lu wér la ci yow, dañuy toog ba mu jóge ñu ne mais lu tax tabax yi ñu tabax nii sax mbaa daa am lu gudd, parce que denc loo xaalis boobu garde woo ko, waaye lépp loo ci sumb, loo ci tàmbali rek, dana egg fa nga ko bëggee te doo ci sonal nit. Ndax nit bu fekkee da nga koy def te kenn forcé wu ci, defe naa na nga war a nekk ci rek, ku la ca fekk ku la te it sëñ noonu lañ doon doxee. Kon ngeen góorgóorlu bu baax, ngeen góorgóorlu jàng, xam ne léegi soxlaatu leen dem fenn. État bi fi nekk, yaakaar naa ne ni nga ko junj léegi, danañ am chance mën a noppalu ci lu bare, ndax lii ñu nekk li ñun jàpp nañ ne mën naa dimbale lu bare, ndax mën ngaa jël nit koo xam ne dina am qualité yu baax, am compétence ba noppi am comportement bu baax, te loolu moo mën a développer am réew. Jàng kese, diplôme kese mënul tax nit ki avance, wante foog nga am comportement bu baax, foog nga am diine, foog nga am doxalin, ay valeur nga xam ko bu baax. Loolu nag jàpp nañ ne fii loolu moo fi mooy pépinière bi fi nga xam ne fi lay liggéey. Kon yéen ñi nga xam ne yéen xale yii, te gis naa xale yi, surtout xale yu jigéen yi, ngeen gën a góorgóorlu bu baax, ndax lii dana am yaakaarloo na nit loolu ko xam ku yaakaar dara ci kanam, ndax xam moom Yàlla rek moo ko def. Mais bu fekkente ne gis nga ay ndaw ak fi jamono toll, muy ndaw yu góor di ndaw yu jigéen, ngeen gis ñun ñëpp ngeen jublu njàng mi, te kenn te ñeen ñi ma jox résultat yi ñuy jox nga xam ne mooy seen directeur ñoom la joxe ak ñu leen di encadré lépp, dañuy gis xale boo xam ne ca jamono yu yàgg ya bala moo nekk di am baccalauréat day nekk mag, nga xam ne kii mooy demal boppam, moom mooy ñu daan demal seen bopp. Mais ma gis xale yoo xam ne ñu ndaw lañu ko noppi di am baccalauréat, nga xam ne tey ci enseignement supérieur mën nañ ci dugg, nga xam ne ak diggante bu tuuti danañ nekk ay cadre yoo xam ne day fekk seen jikko defaru, seen compétence, seen xam-xam defaru. Mais loolu dafa mel ne moo am na am yaakaar ci réew mi. Kon nag ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy état bi, ñi fi nekk, ñu bàyyi xel ñi nga xam ne mooy ñu mel nii, ndax kat ñu mel ni yaakaar nañ bu ngeen te gëstu nag. Waaw, dama ñaan état aussi na defal boppam ay enquête, na jógal boppam xool, ndaxte am na loo xam ne boo ko dee wax sax mën naa am sax du am ñu ko ci, mais jóg leen ngeen wër, ngeen yab, am ngeen ay gëstukat, am ngeen ay inspecteur, am ngeen ñoo xam ne ay expert lañu, ñu dem ci barab yépp xool la fa nekk, muy njàng mu ndaw mi, muy njàng mu mag mi, muy li nga xam ne mooy comportement yi ak réalisation. Loolu daf ci baax, ndax lu ci nekk boo ko deful day mujj rek da ngay ñun sax li ñuy def soxla wuñ ko soxla, Yàlla rek tax mu def te Yàlla am na ci ba noppi ak ki ñu ko jaarale muy Sëriñ Tuubaa ak mag ñu baax. Kon nag ñi ngi leen di xamal ne daal fii bu soobee Yàlla dañ leen former ay cadre ñoo xam ne danañ am seen xam seen valeur, xam seen i diine, xam seen àdduna. Te defe naa ne loolu tamit résultat bi ngeen wone ak li ngeen di wax ci résultat yi ci am ak yi nga xam ne yépp ñoo nekk ci barabu liggéeyukaay yi, bépp barabu liggéeyukaay boo xam ne am nañu produit fii, moo xam ci UCAB wala ci Al Azhar, gis nañ ne ña fa nekk. Ba ci dem la benn professeur ci Ndar koo xam ne ca université bu Gaston Berger la nekk, moom moo wax ne 75 comme 80% ci ay inspecteurs rek ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay ci Sénégal ci Azhar la ñuy jóge. Mais loolu kon lan moo des? Kon mu mel ne publicité bi moom jaru ko, waaye nag nañ ñuy dimbali tamit nag bu ñu kenn jéem a bu ñu xalam daal, parce que tamit day du dara sax ndax amul problème. Nañu honnêteté dafa yombul nag, parce que kooku niveau intellectuel la, mais parce que ci xol lay nekk, ci xel lay nekk, ci mentalité lay nekk. Yooyu yëpp ngeen bàyyi ko xel, yéen nekk leen ci li ngeen nekk te muy dëgg rek te ngeen jub. Kon ñi ngi gërëm jàngalekat yi bu baax. Xam nañ ne jàngalekat bii nii, yéen ñi fi nekk, moo xam ñi nekk ay professeur ci université wala Al Azhar, xam nañ ne xaalis bàyyiwu leen fi, parce que barab bi du wutukaayu xaalis. Ku fi nekk ku ne da ngay muñ, mais nag da ngeen di xam ne itam Yàlla moo leen tànn. Bu leen wut seen intérêt, parce que loolu du tax a jóg, parce que mission jàngale du ñëpp ko mën, dafa am ñoo xam ne ñoom la ko Yàlla féetale. Te la la ci gën sax mooy matériel nga gën koo féete, nga teg ko ci sa ginnaaw, nga jàpp ne xaalis jumtukaay la rek waaye du jëmukaay. Saa boo ko defee jëmukaay nag, nga xam ne lépp looy def, damay wax ne diine, dafa doon wax ne diine ne conviction la, mais du calcul. Lépp loo xam ne da ngay def pour calculer te nga jëmale ko ci lu baax, du sotti. Da ngay dem rek bu mujj doo xamante fu mu mujj, ndax yëf yi du loolu. Te Yàlla, ñu xam ne Yàlla la, te Yàlla dara mënu ko ëmb. Loolu laa doon wax léegi.
Kon lépp lu nit ki nekk te muy dëgg ci yow rek, na ca nekk te bu ko rax. Saa boo ko raxul rek, Yàlla mooy nekk ci moo la koy indil. Kon ñi ngi gërëm jàngalekat yépp, di leen ñaanal Yàlla, di gërëm ñu jàngalekat yu góor yi ak yu jigéen yi. Xam nañ coono yi ngeen di daj, xam nañ li ngeen di jànkoonteel. Seen mudir yi nga xam ne ñoo leen encadré tamit, gis nañ ko, wax nga ko léegi, dañuy nekk ci njàng ma ba wàcc, jël di encadré xale yi, di leen, loolu lépp mission la, du loo xam ne da ngeen ko mën a bañ a ñàkk def. Te loolu mooy avenir suñu réew. Xaw ma de kañ lay doon, waaye wóor na ma ne lii day mooy mën a yóbbu réew mi ci kanam, te bu ci kanamee ñëpp danañ ko gisal seen bopp. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di leen ñaanal ngeen Yàlla teg leen ci yoonu jàmm. Guddi na, xëy na wax ngeen ne bi muy ngeen di ñëw dafa jafe woon ak problème mu ndox ci tax ngeen yeex a jëfandikukaay, waaye loolu lépp ñu ngi ñaan Yàlla ñun ñu am suñuy forage ak yëpp fii, parce que fii ak fële ñu def ne ci yoonu aéroport fële, autoroute bi, xalaat nañ fi lu bari, xalaat nañ fi yoo xam ne lépp, te yaakaar nañ ne Yàlla danañu ci dimbali. Bu ko defee ngeen fexe rek muñ, bu ngeen ñëwee mar leen, bu ngeen ne xiif leen, bu ngeen mën leen def leen ko rek, mais fexe leen ba egg fa ngeen jëm rek, parce que li am lu baax lépp mëne su ko def ci am la nga nekk. Kon ñi ngi gërëm seen waajur yi, waajur yi nga xam ne ñooy waajuri xale yi, ndax xam nañ ne kat lii ñu di ko gis, gis ay xale yu ndaw, xale yu góor yu jigéen, ñu bàyyi leen ñu dugg ci oto ñëw dem fu sori ak te nekk ci loo xam ne ñëpp dañ ci sawar, doo ci gis kenn ba jàpp ne kii mer na wala tàyyal na, mais loolu waajur yi ñoo ko def. Kon waajur yooyu itam yal na leen Yàlla sàmm. Kon mboolem ku fi ñëw di xale yi góor ñuy organiser ak kilifa yi yëpp, yal na leen Yàlla sàmm, ngeen dellu ci jàmm. Yàlla def ngeen fekkewaat ko ba déwén. Lépp Yàlla defal la ko ni ngeen ko bëgg, jàngkat yi ak yëpp, ngeen tam ngeen Yàlla faj aju yëpp. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di leen sant, nga xam so di ñaan Yàlla, Yàlla delloosiwaat leen ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi, ñoo ko dundandoo ak yéen. Dégg ngeen jataay yu am solo yi, gis ngeen kuréel yi ngeen seen fii, ñoom ñëpp fii lañ leen tàggatee ci Institut Al Azhar. Tey la nga xam ne moo tumuranke woon ci réew mi, lii nga xam ne góor Yàlla sos na ko, yaakaar naa ne indi na solution, mbokk yi, ndax équilibre baa ngi nii. Ay ndaw yoo xam ne loo leen laaj ci seen diine ñu wax la ko, ay ndaw yoo xam ne loo leen laaj ci science ñu wax la ko. Loolu mooy ñaari tànk yi nga xam ne ci la réew mi war a doxee, mooy ñaari ween yi nga xam ne ci la waa Institut Al Azhar di nampe tey ba Université Cheikh Ahmadou Bamba génn tey, ñuy jël ay arabisants di leen def ay ingénieur agronome, di leen def ay ingénieur pont et chaussée, di leen def ay électromécanicien, di leen def ay diététicien, et cetera, et cetera. Dégg ngeen discours bu am solo bi nga xam ne sëñ Mamor wax na ko, rawatina nag ci xale yi. Xam ngeen mbooloo mu toll nii, mbokk yi, lépp di ay ndaw, mu constaté ne léegi booy am baccalauréat sax da ngay gis ne ay xale yu tuuti la ñuy doon. Nga xam ne kon njàng mi, waajur yi de ñu ngi koy gën di fonk, rawatina nag xale yu jigéen ñi. Gis ngeen mbooloo mi ni mu toll, gis ngeen li fi nekk ci ay liib jigéen, te résultat yu mucc ayib la ñu am. Te it nag, mbokk yi, daanaka école privée sociale lay doon, mën naa wax ne fayuñu dara, mbokk yi, ak ay résultats yu mucc ayib. Loo tax sëñ bi di ñaan état bi ñu jóg sol seen dàll ñëw nemmeeku si li nga xam ne moo am ci bërëb yëpp nag. Ubbi nañ buntu Institut Al Azhar, ubbi nañ buntu Université Cheikh Ahmadou Bamba, ubbi buntu képp koo xam ne da ngay jàngale, ngir lan? État bi xam dëgg-dëgg li xew. Kon mu ngi nii, mbokk yi, loolu lañ leen jële woon tey ci édition 2024 1er mai bi nga xam ne chaque année depuis góor Yàlla di daje ak daayira Ansaarud-Din. Tey ñu daje ak sëñ Mamor, kaddu yu am solo, discours yu am solo ak mbooloo mu takku, ñëpp di ay ndaw, nga xam ne mbooleem fu Institut Al Azhar nekk yabal nga délégation, ndax li mu yor ci ay élèves ñoom ñëpp xajuñu fi, mbokk yi. Kon dig daje incha Allah ci beneen édition fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabir. Di sant bu baax Cheikh Bey mi nekkoon ci wàllu caméra bi ak montage bi, waaye di sant Pape Serre mi nga xam ne mboolem programme bi lépp dañu ko jàllale en direct ci rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5. Jërë ngeen jëf, bokk.